Toog kii am
Ah, man duma ustaas de.
Duñu ay ustaas de.
ay borom xam-xam laa li ma leen tuddee.
Waaw, ay borom xam-xam lañ.
Waaw, borom kam man moom duma ustaas.
Ah, mais ay borom xam-xam ngeen, ñun ñëpp ay jullit lañu.
Waaw, mais duñu ustaas.
Ah,
Ah d'accord, duñu ustaas.
Waaw.
Mais ay borom xam-xam lañu. Mun ah waaw, kon
Ay sëriñ lañ yu mag, ay borom xam-xam.
Nee borom xam-xam rek mu jeex.
ay borom xam-xam lañu
Ñëwal, waaw.
Alima bàyyi ko.
yoo xamante ni nii dañuy dund ci wàllu diine, di ci ak xam-xam.
Waaw.
Pour man, boo doonee borom xam-xam di dugg ci wàllu diine di ci wax, war ngaa doon lu ko maîtriser. Kon tey warul am benn amalgame ci expérience bu yàgg ak expérience bu niveau. Te Yàlla la ma doon bañ démb bërki démb, tey la ko gën a bañ.
Ah.
Yàlla la mu nangu woon démb ak bërki démb, tey la ko gën a nangu.
Mais sëriñ bi nee na mise à jour am na, mise à jour am na.
Mise à jour sëñ bi.
sëñ bi, xam nga yow da ngaa wax sa bopp ba pare. Gis nga nit nag da ngay wax si loo xamante ni da nga ko maîtriser. Maanaam mise à jour si lépp la am. Gis nga Yàlla waaw, dafa
Ah, ba ci diine gi dañ koy mise à jour.
Naa nga doog a dégg.
ndànk rek, dañuy mise à jour lépp. Loolu moom wax bii nii.
Ok, alors kon téere am ma xaar ma ñëw, mais ma ñëw ba may wax dëgguma la.
Gis nga ordinateur. Maa kay.
Kon oustaz bi ma jàngal muy Tiwaawan, dinaa leen dem ne leen téere ama yett bi dañ ko mise à jour at.
Waaw, effectivement.
Non, bu fekkee wax dëgg Yàlla amu ci loo xamante ne dafa am ab bokk ma, ah, xanaa sama xam-xama
Kon daal waxu
Léegi moom na
toll foofu.
l'islam bu ñuy mise à jour.
expliqué li mu wax ci mise à
Waaye lan
Waaw,
jour bi, li mu wax ci mise à
ci
da ngay
jour bi.
Ok.
déglu ma waxal la si mise à jour.
waaw, leeral ma foofu.
Maanaam fan la ko teg? Xam nga ordinateur bii nii, caméraman yi di ko utiliser di ko liggéeyee, Yàlla moo njëkk a defar ordinateur te ci nit la ko defaree. Àdduna bi mu sàkk ordinateur la. Borom xam-xam bu defar ordinateur si foofu la ko jëlee. Dañuy waxtaan ñu yéegal niveau yi au lieu que ñu toog si niveau bàyyi di sonal xelu askan bi.
Cheikh Baye Ndiaye, borom solution, borom mise à jour. Cheikh Baye Ndiaye.
Ñun loolu taxuñu fa toog. Dañuy waxtaan si niveau xam-xam boo xam képp koo bugg te yéegal sa xam-xam nag, ah yow nekkal foofu, ñun na dañuy yéeg.
Mais tamit réew mu mel ni Sénégal la nu nekk.
Mise à jour mooy lan?
Réew mu mel ni Sénégal la nu nekk, nga baal ma tuuti.
Gis nga ordinateur waaw.
Réew mu mel ni Sénégal la nu nekk. Tey bu ñu toogee, ñi nekk ci télé bi, ñi nekk ci biti duñu seetaan, gënuñu leen a muus, gënuñu leen a yeew, ëpp ñu leen xam-xam.
Ok, noo am.
Kon tey bu ñuy wax, xaar ma ñëw, tey bu ñuy waxtaan ak ñoom, war nañu waxtaan ak ñoom ci niveau boo xamante ni wax dëgg Yàlla bu ñu ko seetaanee xool grand plateau na xam-xam feeñ na.
Mais li muy
Waaw, léegi nag moo tax ma
Foofu
wax, xam li muy wax moom
lay wax
laa bëgg
xam-xam bu mu jàng la.
ni da ngay déglu, am na ñu gën a muus, am na ñu gën a am xam-xam. Man mi am na ku ma gën a muus, am na ku ma ëpp xam-xam. Maanaam si xam-xam la ñuy waxee, du laajul ay muusantoog wala kii fii la bokk ak wala kii. Xam-xam amul ay parparloo. Ci waawoon moomuñ ko, mais dama nànk rek, maa ngi ñëw.
mais nekk nu foofu de.
May ma Medina Baye moomuñ xam-xam. Xam-xam Yàlla moo ko moom. Xam-xam Yàlla moo ko moom, kenn moomu ko. Sénégal nag lii moo yàq Sénégal. Moo tax ku mel ni ku jugee napp ñëpp ne leen safara lañ jëm, ñëpp taxaw di tiit. Safara dawal
Ah, sëñ Moustapha dafa napp, dafa dañoo yóbbu safara
Mais sëñ Moustapha nee na waxul ay waxam, waxi Yàlla lay wax.
nànk rek, dawal maa ngi ñëw, dawal nànk maa ngi ñëw. Napp ñëpp dawal nànk, xam naa wax Yàlla lay wax, mais tey mënoo jël sa
Waaw.
yóbbuñu safara,
Kon jeex na.
waxu safara.
tooguñu.
Xam nga nit ñi dañoo ragal safara, ñëpp a ragal safara.
Waaw.
Man mi mun naa toog napp ñëpp ne ni bëri na ni lu muy def dem safara, bëri na moom li muy def loo xamante ni moom suñ ko attewoo ci li muy wax ni safara la jëm.
Moom sëñ Moustapha.
Moom mii ni.
Lu mel nan?
Waaw, parce que yaa ngi jël askan lëmb nga jël dugal leen safara. Te yonent bi wax nañ ne fépp foo xamante ni 40 personnes ñoo fa nekk, am na wali Yàlla bu fa nekk. Wali Yàlla dana dugg safara?
Déedéet.
Waaw.
Ah.
Non, wali Yàlla du dugg safara.
Ay, yaa bari ci pont rek.
Wali Yàlla mooy koo xamante ni dafa mucc si ay ayib. Gis nga al ulama warasatul anbiya yi, borom xam-xam yi ñoom ñoo doon yonent bi.
Waaye diglul ma wax la.
Di doon moo tam wax xar baax, may wax ay xar baax, yonent bi borom xam-xam yi ñoo ko doon. Al ulama warasatul anbiya yi mënuñoo yegg nag si maqaama nubuwa, mënuñ fa yegg, mais xar baax dafa am. Buñ naan mise à jour, waxuñ ne nañ sànni lax der yeeg yii baaxu, déedéet. Man kenn du ma wax looloo xamante wax ma li may wax, dama koo am fu bëri fu ma ko teg, te loolu man daw ma si dara, Yàlla moo tax ma koy wax. Dama ne la ordinateur tey, système bi nga xamante ni moom lañ alimenté lii di ko doxal, du système l'an 2000,
Waaw, dëgg la, machine yi, suñu machine yi dañ leen di mise à jour.
du système l'an 2000 de Windows yi doxal machine yi. Da ngay def Windows 11 wala 10 wala Windows yi xew si jamono léegi mu doxal mi mu gën a gaaw.
Sëñ bi dafa xam lu xew de,
Mais Cheikh Baye, baal ma bala ngaa dem.
Alquran dañ koy tawil.
Dafa war a
Cheikh Baye.
informaticien la.
tuuti, dafa war a tuuti mel ni ñu wax.
Cheikh Baye, su ma déggee mise à jour, mise à jour, xanaa julli gi kenn du ko mise à jour, ni mel lay mel.
Sëñ bi informaticien la.
Waaw.
Ma wax la.
Koor gi kenn du ko mise à jour.
Waaw, dafal nànk yow, corona xewut fi.
Ma wax la, Ndiaga Fall.
Corona xewut fi.
Ndiaga Fall.
Ankay.
Adduna.
Corona xewut fi.
Adduna.
Waaw.
Sénégal jàpp ne seen diine, Arabie Saoudi moo yor seen diine.
Jamono.
Waaw. Nga daaneel ma jox ko. Waaw.
Arabie Saoudi ñoo yor seen diine.
Waaw.
Sénégal.
Maanaam ñun ba si wàllu diine sax nuñ ciy doxee amuñ si liberté.
Nga ni julli gi dañ ko mise à jour.
Waaw, non, dama maanaam si wàllu julli laa la Sénégal.
Waaw.
Ndax kii xewut fi corona. Arabie Saoudi tëj seen jàkka yi. Sénégal ñëw tëj seen jàkka yi te du yoon. Maanaam war nañoo am souveraineté si seen bopp si diine, souveraineté si seen diine sax amuñ ko.
Sukkandiku ci mag te suñu jàkkale.
Lu tax amuñ souveraineté seen diine? Parce que yaa ngi jéem a xool naan Màkka tey julli nañ, ñun dañoo war a xaar Màkka julli. Màkka tëj na jàkkaam, ñun dañoo war a tëj suñu jàkk. Te Màkka tey ñu ko jiite tey duñ ay sëtu yonent bi, duñ ay doomu yonent bi, ay politiciens ñoo jiite Màkka.
D'accord. Sëñ Moustapha, li kii wax nan nga ko gisee?
Idaali waxi tappale lay wax.
Déet waay.
May ma wax la.
Ah,
Lu tax?
Barki Cheikh na Tidiane, déglu ma wax leen.
Ñëwal.
Nit da ngay dëggu. Ñu respecté kilifa diine ñuy seetaan. Boo dee mbir na bàyyi ñàkk ñuy seetaan.
Sëñ bi nag moo weddiwul sa xam-xam, bul weddi ba sam yow it.
May ma noo ma weddu ma ko.
Ah, bàyyi ma attaqué ma rek.
Jox naa ko wàcc waaye dama ne la boo dee mbir na bàyyi ñuy seetaan, Touba ñuy seetaan.
Ah.
Moo wax fi léegi ne ba Dubaay ba Kuwait foo dem ñuy seetaan.
Ah, man mun na maa jaxasee Medina Baye, waxal rek te génn si Medina Baye.
Dégg nga, boo demee Tivaouane ñu ñuy seetaan.
Cheikh Baye ñu waaw aca demee.
Boo demee Tivaouane ñu ñuy seetaan.
Non, wax na génn bul tudd Medina, bul ma kii foofu, man maa fa dëkk,
Waaw.
Ñu ñuy seetaan.
munoo faa wax.
Moom fa la dëkk.
Man foofu laa dëkk, munoo faa wax, waxal sa wax rek.
Boo demee Tivaouane ñu ñuy seetaan. Suñu toogee di wax, nañ leen fi représenté ñoom ñi nga xam ne am na leen naqadi ci lislaam ji, ci sharia gi, lu dëppoo alquran ak sunna, ba ñoo ñu bañoo xeeb. Ndax man su ma jógee fii kër yooyu noonu la am ay noole fa la jëm seet leen. Ñaanuma Yàlla waxee fi bakkan génn dem fa ñu xam ne naafiq la, te naafiq dëkk waayam safara la. Gis nga safara, képp ku fa war a dem, Yàlla dafa la digal lu baax ne la topp ko, nga bañ ko topp lu bon. Mu ne ku def ñaar yii, lu baax ma fay la lu baax, lu bon ñu fay la safaan ba. Sikk sàkk amut ci. Ku bëgg a taxaw nag daganal loo xam ne ba yi def ñu bëri dafa xaraam. Tey laa doog a dégg ci alquran wala nit ku sol yére lislaam taxaw ne musique dafa daga, maa nga doog a dégg. Ñaareel bi, ay àdduna bi bokkut ak sharia, jamono bokkut ak sharia. Sharia ay luwaa la, jamono ay expérience la, xelaat la yu àdduna bi def. Sharia nag Yàllaa ko moom. Kenn amul droit ci alquran firib taayu ay alquran nu bokkut ak na ko mu ngi daan jàngale. Nañu ragal Yàlla ci alquran ji. Iblis Yàlla dégrade ne ko xaala faxruj minhaa fa innaka rajimun, ba aye ba daanu ne ko bis boo ñëwee yowmal qiyaam dinaa la duma. Iblis ne ko nag su may ñëw dinaa ànd ak sama gàngoor, mooy musiciens yeeg ñi may tudd noonu rek.
Ak ñun animateur yi.
Wallaay li si la Yàlla ne ko danaa, Iblis ne ko danaa fexe ba kat su may ñëw keret sa picc penc ma lu bëree bari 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 ci askan wi dinaa leen convaincre ànd ak ñoom ñëw.
Te xam naa léegi ma bàyyi mbay bugg maa dem safara.
Borom xam-xam yu bëree bari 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 dañu ànd ak Iblis.
Borom xam-xam lan diine ji.
Képp bari na borom xam-xam diine yoo xam ne mooy ñi firee taawilu alquran di ko firee nam leen arrangé, bàyyi na ko Yàlla diglee, ñooñu taalibi Iblis lañu.
Safara la ñu.
Alquran la bu ëllëgee ñoom ñoo Iblis ñu ànd dugg safara. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko ñooñu diine, moytu leen ma alquran Yàlla ji ak sama xadis yi ngeen di sos. Lillaahi wala rasuli yi, nañu ragal Yàlla, saamu alquran ci bañ di inventé alquran naan ay taawil ak machine.
Man
Sëñ waaw.
sëñ Moustapha Dramé, man su ma lay dégg day mel ni comme si yow sa xam-xam rek moom nga nawloo, moom nga doyloo. Keneen ñeneen ñi nga yeneen sëriñ si nga xamante dañuy wax seeni xam-xam, gëmoo leen, faalewoo leen, nawloo lu ñuy wax. Maa ngi ñëw parce que dégg na la ci benn interview nga wax ni su ma waxatee benn sëriñ bu ndaw bu ma tontu, téléspectateur ñu baal ma ci kàddu bi, dina sëriñ bu ndaw bu ma tontu naa taal sama oto ñëw sa kër ñuus la wàññeeku. Ñu baal ma ci kàddu bi.
Xam lu waral loolu? Xam lu waral?
Lu waral loolu? Waaw kii
Waaw.
Alquran alquran la, xaala xaala la.
Mais yenn saa est-ce que dooy tooñ tam?
Waaye da nga dul ma la maanaam li may wax lu tax ma lu mooy da ngay toog ci tey ne musique dafa xaraam, njaaw dafa xaraam, fen dafa xaraam, benn yambar toog taxaw di jéem a convaincre ñi yëngu ci musique wala leen ne leen man kat maa ngi ñu bokk position, maa ngi ni pour ngeen ñëw mën a liggéey ak man. Ñooñu laa ne su ma toggati ci émission wax addis wala alquran ay boo tëng boo xam ne ñëpp dëppoo ci maanaam fi di ma ku mu ci weddi ma jëfante ko yow, te loolu dañu ma ci nag.
te këram ngay dem.
Violation domicile laa def, këram laa ko fekkee. Waaw, këram.
Nga ne fan ngay def?
Mais xam nga loi yow.
Cheikh.
Xanaa xamoo dafa neex ñu jël la ne la ràpp ci koso gi ngir sharia.
Ngañ.
Barki Cheikh na Tidiane
Mais nga dem kër jàmbur def violation de domicile. Njaga faral ko téléphone
neex na lool ab jullit comme Oussama Matar Sarr ne dañ ko war na bàyyi mu mos kaso ndax l'islam dafa baax. Loolu waaw, loolu fayam aljana la.
Ah
sama ustaas boobu.
Sharia nag bëri na borom xam-xam yu jàngale alquran sol mbu mu rëy, kaala gu rëy la kii waxoon bàyyi tuuti, yal na ko Yàlla yërëm te xare ko aljana.
waaw.
Amin.
Waxoon na ko de, nit dana sol dana billaahi kitaab noonu, nit dana sol mbaxana kaalawu ba xotti ci yére ba sol daal la yor et fekk du dara, bant bu ñu wér la.
Tabaarakallaahu. Fi ma lay laajee sëñ Moustapha, ndax gëm nga naan ndox mi dekkal ku dee na yonent Yàlla Isaa daan def?
Gis nga dama lay wax benn affaire bu ndaw, mooy Sénégal gi ñu ne loolu am na ca ñoom ñoo ko Yàlla mayoon, waaye bari na nit ñoo xam ne la Yàlla mayoon wëlu Yàlla ak yént Yàlla ya la ñuy taxaw fëgg seen dem na ne am nañ ko, te wallaay li si lay law ba isum naa la sax bi gën a rëy ma taxawaa rek Yàlla.
Moo gën a rëy ci àdduna, mooy cadeau bi gën a seer. Nag boo bëggee wéedu nag ci benn yent Yàlla Moussa ne xaroon na géej ga, man am naa martaba ba, alors que ne yow yaa ngi fen. Nga bëgg ne yent Yàlla Isaa dekkilu na nit, man mën naa ko, waxoo dëgg. Bu ñu taxaw na léegi procureur juge na la defal, doo ko def. Kon loolu waxee sa bakkan la.
Kon weddi nga ko ni nga weddi woon Kunkang.
Dama ne la kon kaande mi ne mën naa xar géej gi.
Sëñ bi kay gëmul kenn, boppam la gëm.
Kon kaande en keñ gëm naa képp ku jàng alquran tegu ci njub te di firee alquran hadisi na ko Yàlla bëggee, nekk naa sa donga.
Nga ni Kunkange.
Kon kaande mi wax ne mën naa xar géej gi. Dama ne la bës lay wut.
Kon jàpp nga ni Cheikh Baye mi tamit buzz rek lay wut.
Cheikh Baye moom li mu wax leer na, nee na yor na sirru yi, wax mën na ko de, yor na sirru bu mën a dekki nit la wax. Sama maam nag alaaj baaw soxna wala Yàlla bu mag la xoon, mu ngi tëdd suñ kanamu jumaa ja, ndeysaan, muqaddamu ci daa jama doole woon, dimbale ma nga dekk leen ma ko.